Booyul
Waaw, na ñëpp génn.
Booyul
Hey, demal fële nga naan booy. Waaw, demal fële.
Boy, daf leen ndànk boy. Boy. Hey, hey. Boy, ndànk rek eh.
Nañ bàyyi buntu kër gi. Maa ngi nii. Ah.
Ay mbër.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet du Sénégal 7, dañu kontaan bu baax a baax di ànd ak yéen. Tey ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy kër Guy gi, ndax xam ngeen ni Guy gi dafay bëre ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Tey combat bi arène nationale la. Ñun nag ci buntu këram la ñu nekk, fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, ci wetu terrain Daaru Salaam, wala jël ambiance bi, wala war a jël également li nga xamante ni moom mooy départ bi. Boo xoolee xale yi bari nañ fi lool, xale yi takku nañ fi lool, ba sax ñi ñuy wax ci xibaar ni génn bu mel nii wala sax mbooloo bu mel nii gëj na am fi nga xamante ni moom mooy buntu kër Guy gi. Alors du ñu sori benn yoon, dañuy jël ki nga xamante ni moom mooy Lambalog. Lambalog ñëpp xam nañ ko si ay analyses yi nga xamante ni da koy faral di def. Dañu koy ziar di ko nuyu. Lambalog, ñu lay.
Waaw, ziar naa la.
Noo gisee lamb?
Lépp jaamu kay. Waaw, naka mu?
Noo gisee lamb?
Sama fils la. Saxaar lu mu fees fees am fu xott gerte xaj. Lambaloog lambaloog sel. Am naa droit jaw jaw jàppandu waxal.
Lamb ji noo ko gisee?
Lamb jaa ngi nii di neex rek. Xoolal tey jii. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu bëre ko si jàmm, bëre ko si teggin. Li may njëkk a wax tamit mbëri mooy nañ respecté seen bopp te xam ne ki leen tëggal bu mu leen gën a gore. Ndax ñëw ba si lamb ji di ko yàq nii, man rafetlu ma ko quoi. Nañ def ndànk, dal, ànd ak dal, fekk dal kilomètre gañ, parce que kuy gagné tamit Sénégal ngay des. Tey jii boo bëggee daan sa waay da ngay wax njàmbaari sa waay. Tey Reug Reug lañ am, du yomb. Déggoo ma de, kii Reug Reugee gone yi moom lañ am. Waaw, buñ ko daanee fuñ jëm?
Moo ma jaaxal. Jëm.
Xanaa sa roi des arènes ba lañ jëm.
Teel.
Mais ki kenn mënut a daan, boo ko daanee foo jëm? Reug Reug neexalul kenn de.
Forme Guy gi loo ci wax? Parce que ñu bëri ñu ngi naan forme bi mu indi, mi ñu koy xoolee ci ba muy bëreek Ama Baldé 2012, forme bu toll noonu, bu mel noonu la ñu gisaat Guy gi ren.
Non, forme bii ma ko gis mu doxee baax na. Reug Reug boo bëggee bëreeg moom da ngay am nooy taxawee. Guy gi bu lu xeesee amul lu baax, mais boo ñuulee am na lu baax. Xoolal teew gul gi.
Mbër mas may la boobu yow parce que danga maa bëgg. Mas may la lu kenn.
Mooy daan.
Dama ne la mbër bu xeesee bokkul waaye bu entraîné ñuul bokk na.
Mbër day saf.
Mbër day saf.
Mbër day tilim.
Bu tilimul xajamit.
Moom mooy rak si guy gi, moom la ñuy déglu mu daal ci sànni ay kàddu.
Bañ ñee dañ ko jàpp daan ay basaka ñoo gën a garaaw ñuy fuuf ah. Waaw, parce que boobu ak bii mënul be mënul nekk ba xam ndax mënul nekk ba guy gi actuellement dafa gën a màgg. Est-ce que comprendre nga nit ki si li ngay yëngu loo ci gën a yàgg rek di ci gën a am expérience. Looloo tax na moo nar a sonal booy bi tey. Guy gi da si yaa macha Allah yàlla da ko see gën a may expérience fu mu toll nii. Yàlla xam nga la amoon ba njëkk ba ak léegi nii sax moo gën a pire que autant. Est-ce que comprendre li ma la
Gars yëpp a ngi conseillé guy kii Reug Reug ne ko jël tànk guy gi dara ne ko.
Waaw, mais waaw am na ñu ko ci waxoon. Ña ko ci waxoon. Ña ko ci waxoon bëri na de. Nees ba mu ko ci waxee moo gënoon diis Reug Reug fuuf. Nees ba mu ko waxee moo gënoon diis Reug Reug fuuf te ba mu ko jëlee da kaa teg da toog. Yaa may dégg? Bazaka la même chose. Keneen Ama Baldé 2012 la même chose. Siteu la même chose. Kon boog chaque jour ñu ne tànk tànk yi baaxul tànk te boo ñëwee jël tànk mu daan la si.
Mais gars yi nee nañ guy gi stoppeur la, moom booy biy dem lay bañ a gis, booy biy dem rek da lay téye.
Waaw, loolu
Est-ce que di ngeen téye ndaanaan bi nga xamante ubbale na làmb?
Kii ndaanaan non, kii yàggagul si ndaanaan yi parce que day doog a jóg ñun parce que guy gi gars yi xam nga ndax ñu wax stoppeur la sax parce que wax nañ dëgg ndax boo xoolee Chelsea bëri na ay xale yi fa gën a nekk ah mais da ngay gis brésilien bi nu mu tuddati mag bi kii déedéet défenseur bi brésilien bi seede yàlla Thiago Silva chaque jour si ginnaaw lay ne te mooy defar lépp. Foofu nag la guy gi toll. Reug Reug tey lay doog a xam ne mu ngi doog am combat moo la ko gën a xam.
Gars yi nee nañ guy gi gëj na simple ndax tey dina simple.
Waaw mais non door mu daanu.
Daar ngeen.
Waaw door mu daanu guy gi da ngay door mu daanu.
Loxo bu jóg ñu jiwee ak yow waa ji day jàpp.
Non yow ama guy gi dafa nekk koo xam ne dafa sob xam nga ni mag boo sobee lëj dëj nit fu mu mënti jaar si yow guy foo mënti jaar balaa muy gën a ne ngay def ay action rek mu yëlëb la. Loolu moom yàlla wax man tiituma benn côté si guy gi yàlla xam na tiituma si benn côté.
Bàkku bees bi Reug Reug wérul, lu tax Reug Reug wérul?
Waaw Reug Reug wérul ndax parce que moom ñëw fekk yow koo xamante ni mu ngi toog di xaar nga ñëw dugg si moom ñuy wax ngay jéem a wax loo xamante ay naka su dul noonu moo tax ñu ne ko wérul tey lañ ko war a faj waaw.
Yaa waxoon guy gi stoppeur loolu doo ko wax.
Man la.
Ma ko waxoon fi keroog si open press nga ne ma xale yi nañ moytu ba ma doon entraîneur am du yaa ma ko wax fii keroog Sénégal c'est en direct si open press.
Est-ce que jaaw
Ma lay wër. Yaa ne guy gi stoppeur la xale yi nañ ko moytu.
Waaw mais loolu ma waxoon dama ragalu ma si de dama ci delluwaat à 100%.
Saa yoo ko gisee mooy koy défendre ba taleen di tey loolu ñëw di défendre.
Non, ñun mosuñu défendre. Yow mos nga ñu gis ñu dellu ginnaaw, mos nga ñu gis ñu match nul ah kon jeex na.
Gars yi dañuy wax naan luur yu bari léegi dañuy négocier lamb yi boo amee 4 4 avertissement dañuy nekk di masla pour cinquième bi lamb ji jeex ba tey am nañ yéene wala sax am nañ yaakaar amateur yu bari gis lamb.
Non, ñun bokkuñu ci ñooñu. Ñun à chaque fois ñun bu ñu ñëwee dañuy remplir suñu contrat, kenn duñu mere. Ñun kenn mësuñoo mere te kenn duñu mere waaw. Mais la ma la waxoon rek laa lay waxaat, su ma yoroon Reug Reug du ma ko jox guy gi.
Ñu ngi fàttali diggante ak Ama Baldé 2012 forme bu mel noonu la indiwaat.
Ak yeneen ak yeneen.
Ak Siteu.
Ah yaa ko tudd de.
Yaa wax stoppeur la.
Waa gis nga.
Ci kanam.
Balaa mu tudd loolu moom moo faram jàngal nañu ko. Guy gi ba daan na Ama Baldé musul dégg muñal keneen ak keneen noonu. Xam nga Eumeu Sène Junior daan na keneen ak keneen noonu xam nga loolu moom moo faram jàngal nañu ko balaa mu fi jógee. Miin nañ ko anyway bul wari loolu.
Boo doon conseillé guy gi tey lan nga koy conseillé mu bëree wala mu xeex?
Non bëre man na bëre ah bëre.
Gars yi nee nañ ay bu bëree sa waay da koy daan.
Guy gi lambam yëpp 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 forom mooy jàpp na jàppante bëre ñun jàppante lañ koy ñaanal mu jàpp. Man depuis mbapat maa ngi moom ñuy ànd lu ma koy mën tax mooy na sa loxo jàpp ba pare bala nga bëre.
Est-ce que bu bëree dina ko arranger?
Na ko Reug Reug mi wax naan day bàyyi guy gi mu jàpp ngemam na bàyyi mu jàpp.
Parce que Reug Reug dafa mel ni tànk guy gi la yaakaar ndax.
Waaw loolu yaakaaram la rek ñun suñu yaakaar mooy jàpp ko sempi ko wala dóor ko mu wàcc. Ah mais nit ku nekk sa bëgg-bëgg ngay wax encore lu munti am mooy yàlla na yàlla suñu borom ànd ak ñun ci barki maam Cheikh Fall.
Guy gi ba woon contre Ama est-ce que ba léegi moom la?
Waaw état bi indiwaat na ko, état bi indiwaat na ko macha allah. Waaw vraiment macha allah état bi rafet na dal na macha allah. Ngay ñaan yàlla bu ko cat dugg daal.
Boo doon conseil guy looy
Surtout mu dal, surtout mu dal mu pesé ah surtout mu dal.
Li ci des moom Yàlla suñu borom moo ko yor, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Maam Cheikh Fall.
Yow nag looy waaj temps yi?
Waaw, man maa ngi rek, maa ngi taxaw di xaar rek lu ñëw rek, xam nga lu gën ci ñun te bu gënul Yàlla na ko Yàlla defal ba mu gën mu jox ñu ko te ñu am ci ndam incha allah.
Xale yaa ngi nii, ñoom Gambie la ñu jógee, Gambien yi ñoom fan si club Guy gi jógee fële nga xamante ni moom mooy Gambie. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Say mees baax.
Merci, Guy gi ko waral.
Loo wax si combat bi?
Ndam rek incha allah, wax ji du bari. Reug Reug moo amee wax bi di wax, ñun moom suñu wax bari, dañoo jëf ngeen gis. Liggéey lañ mu ne wuñ wax.
Mais fan ngeen jógee yéen?
Gambi.
Gambie ci fan?
Gambi dafa rëy, kii fii la jógee, kële fii la jógee, dëkkuñ benn.
Yow mii di wax ak man, foo jógee?
Man maay borom Tabokoto, doomu ndey Guy gi Tabokoto. Waaw, Aysatu Guy gi lañ may wooye, di ñaanal Guy gi ndam bu réere te am nañ si yaakaar, incha allah dinañ am ndam léegi tey léegi.
Nagu seeraas day dee rek, nagu seeraas lu mu ngande ngande day dee.
Mais nag bi du nag bu ndaw.
Nag bi dama koy.
Boo ko rey ci ay simili yëkkale de.
Bii comme ginaar laa koy def tey, barki sëñ Babacar Sy rek, nagu seeraas day dee.
Mais gars yi nee nañ Guy gën na simple.
Tey la koy sempi nag, bu jàppee ba loxo bi dugg, ba bopp bi dugg.
Mais ni mooy si tànk tànk beeg caxabal.
Loolu yëpp amul problème. Reug Reug tey lu muy ni duñ ko may tey, lu mu baax ñu neer ko.
Nañ ko door mu daanu, bu xeexee nañ ko door mu daanu, bu bëree nañ ko bëree ba mu waa yow nañ ko Guy gi na door rek.
Jëlal sama gars.
Man saa mi néewi si kaw.
Ay waay, moom mi ngi ci làmb ji nga ne. Oh, déggal gi nga ne xoolal moom mi ngi ci làmb ji de. Eh, ñu ngi si buntu kër gi, demaguñu stade nga ne wax.
Ah, billahi Guy gi bu jàppee Reug Reug na ko door ba fan si Reug Reug gi néewi si kaw te du leen laal.
Ñu koy seetaan dañuy Journaliste rek dañuy neewi.
Leer laa lay tegal.
Guy gaa ngi noonu, mu mel ne day waaj a takk ngeeb moom wala takk na ko ba pare, mi ngi noonu def yaramu neen. Xale yaa ngi ko tiim di ko waajal, mu ngi def ay dernier réglage am, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy sëriñam wala ki nga xamante ni moom mooy yor cumukaayam. En tout cas mi ngi noonu taxaw, ngeen gis ko ci kaw balcon bi ci këram fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, wetu terrain Daaru Salaam. Waaw, yéen a ngi koy suivre noonu en direct fi nga xamante ni moom mooy Sénégal 7. Ma ànd ak ci ak ki nga xamante ni moom mooy jinne caméraman yi, ñu ko wax Fall Mbaye. Waaye Guy gaa ngi noonu taxaw, ngeen koy gis noonu, nekk ci waajal ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Ndax sax man laaj naa ki nga xamante ni mooy entraîneur bi, nee na Guy gi naka moro xale yi moytu ndax mu stoppeur la. Delluwaat na ci waxu barki démbam yow, waxaat na ko tey. Waaye tey ndax Guy gi dafay stoppé ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug? Di laaj bi samp, ndax Reug Reug nekk na mbër mu ñuy sempi, ndax Reug Reug Guy gi mën na koo sempi, ndax Reug Reug day ñëw xeex. Loolu yëpp di ci kanam la ñu koy xam fële nga xamante ni moom mooy arène nationale. Waaye nag combat spécial ba, ah, kooku rakku wala sax magu jaw fara moo koy bëre, ñu koy wax Alburi borom su ko du bàyyi neex. Waaw, mi ngi noonu, ngàll na benn morceau bu weex, genre perka lay doon, mu ngi koy fom, mu ngi koy xëcc ci ginnaawam. Guy gi nag boo ko gisee xam ne macha allah indi na doole, macha allah liggéey na ci làmb ji.